Salaamaaleykum mbokk chauffeur yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen xamal ni Kidira oto yëpp ñu ngi taxaw, benn oto bougé wul, que ñëpp manko nañ que ni benn oto duñu ko taal lu dul dañoo am li ñu bëgg. Fii ba un mois pare nañ pour taxaw wala lu ko ëpp, ba kara ñuy jot ndigal lu wóor loo xamante ni bi lu wóor la ñuy doog a dem, parce que li ñuy daj ci tali bi ak ci sabo yi ak métit yi nga xam ne dañ koy daj ci bépp chauffeur ñu koy métital ci yoon yi, vraiment mënatuñ cee dem. Il est temps ñu arrêté guerre gi nga xamante ni moo nekk ci tali bi, te Sénégal yëpp xam nañ ko. Vraiment instant yi pare nañ pour fii ba jusqu'à nouvel ordre, ba kara président bi nga xam ne mooy yilif réew mi yëpp di ñu teg ci aw yoon bu wér ngir ñu mën a continuer suñu liggéey ci jàmm ak salaam. Loolu dañuy continuer suñuy activité, taxaw suñu grève ba kara nga xamante ni la ñuy doog a am lu ñu jaral mën a bàyyi grève bi. Ñun nag rëccu wuñ ci dara, loolu la ñu xamal fii ci Kidira. Dem ci ngoon demoon nañ ci Moussala. Waaw, seen chauffeur Sénégal TV moo leen di wëral ci frontières yi, di leen wax tolluwaayu grève bi saa su ne, di encourager ñëpp nag ñu gën a jekkalaat taxawaay. Vraiment yéen a nga ca, daanaka sax encourager leen rek mooy sawarte. Waaw, mais vraiment daanaka kenn jëratu kenn di soññi kenn, chauffeur yëpp a ngi mobiliser toog. Kontaan nañ ci yéen ñëpp, jërë ngeen jëf, Yàlla leen Yàlla dool leen dimbali. Vraiment liñ leen santoon def ngeen ko. Ku taxaw ci tali bi gisul benn oto, vraiment xam na ni liñ santoon chauffeur yëpp ñoom ñoo nga ca. Te wax dëgg fa Yàlla dañuy gaare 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 ba dëkk bu nekk ñu nga fa taxaw, ñenn ñi jaral leen taxaw si àll beeg fu nekk ngir joxe seen bopp, am seen liberté, parce que réew mi ñu nekk dañoo mel ni ku fi dëkkul. Daanaka ñoom xamal nañu ni bu li ñuy daj biir Sénégal duñu ko daj sax Mali gi nga xamante ni fa la ñuy dem di yóbbu marchandise yi, duñ ko daj Burkina, duñ ko daj Côte d'Ivoire, duñ ko daj Niger, duñ ko daj Ghana. Coono bi ñuy daj Sénégal amul benn réew boo xamante ni bi dañ ko fa daj. Neen ñu ngi xamal ni Sénégal daal daa mel dañ fee dëkkul. Buñ ñu xoolee vraiment ñun daanaka dëkkuñu Sénégal, dañuy ñibbi suñuy kër, sëri ci sax duñ ko mën a yóbbu suñu njaboot. Loolu nag dañoo fas yéenee mu jeex wala boog ñu dakkal liggéey bi ba kara ñu koy mën a saafara. Jërë ngeen jëf, loolu la.